Njuyee gars yi ni noo ko gisee ni mu leen njuyee nii?
Maa gën leen a baax bopp rek. Affaire bi fii la, waaw.
Ñu bari dañoo wax naan Sonko mënul politique.
Non, mën na politique, affaire bi fii la.
Mbokk internet yu Sans Limites TV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd ba ngeen ànd ak ñun. Alors nag, démb xam ngeen Ousmane Sonko daal dina def benn vidéo boo xamante ni mi toll ci 44 minutes 55 secondes. Vidéo bi nag, daanaka ba ñu ko enregistré yàgg na, mën nañ jàpp ne mois de juillet la, di anticiper ci li nga xamante ni moom la war a moom la xam ci ay information, moom la war a taxaw taxawaay bi mu ci war a am. Te bizarrement li mu ci wax yëpp daanaka loolu la dund na ko daanaka. Donc moom ñi doon wax naan xam na politique, xamul politique, loolu yëpp dinañ koy waxtaane. Mais laaj également sénégalais yi ban gis-gis lañu am ci déclaration Ousmane Sonko démb bi ci côté plan A, plan B. Moom nee na projet bi moom moo ko ñor, te ku ñu jàpp ni mën nga ko porter te bokk ci ñoom dafa lay gunge. Donc Sonko ou rien ou bien Sonko kase, loolu yaakaar naa leeral na ko ci vidéo bi. Donc dañuy dem laaj sénégalais yi ban gis-gis lañu am ci déclaration démb Ousmane Sonko bi, ndax Ousmane Sonko nee na des na yeneen vidéo. Bokkoon laay àndal ci reportage bi, ñu daal di doxal.
Maa lay xamal ne réew mi nun maanaam nekkul ni nun kenn rek moo ko war a mën a yore. Réew mi daal, xam nga luñ ci bëgg nun? Jàmm lal jàmm. Képp koo xam ne si xëy na boo demee mën naa mooy sa wërsëg te nga yor koot nga indi fi jàmm. Ku mu mën a doon wax dëgg Yàlla no am jàmm daal moo nu gënal.
Ko seetaanee da ngay xam ne Ousmane Sonko moom macha Allah daal. Waaw, da ngay xam ne da ngay yéemuwaat ci moom. Waaw, ndaxte man démb bi ma ko seetaanee dama yërëm ñi ko téye, dama leen yërëm, ndax naka la ñuy mën a xoolee lii, naka la ñuy mën a lii kenn xalaatu ko woon ci àdduna quoi. Koo xamante ni li mu wax avant lépp moo tegu, dafa mel ni daal benn film bu ñu ko tegaloon mu koy seetaan, après mu expliquer ko Sénégalais yi. Démb daal bi ma ko seetaanee, man ñu ko téye dama leen yërëm, billaay wala dama naan nii naka la ñuy mën a nelawee tey.
Loolu mu wax nag ñun d'accord nañ ci, ndax xam nga bu fekkee ni da nga ni du bu ma lekk cere ji xëpp suuf, loolu moom wax dëgg Yàlla jaboot du ko wax. Te xëy na Sonko jaboot la, keneen jaboot la, keneen jaboot, ñoo jabooti réew mi. Kon nag bu ko defee yow li nga xam ne xëy na da nga koo ñàkk nag, mën nga ko dàq feneen ëllëg wala ki nga dendal jël ko.
Loo xam dañ ko tooñ, ndax liñ ko tooñ mooy ñoom tegoon nañ plan bi ba pare ne nii lañ koy def, nii lay demee, nii lay demee. Xam nga dañuy tas partim, dañ koy fexe ba du am, du dem. Xam nga xam ne lii dafa gàccewu, billaay wala bi ma ko seetaanee moom xamoon na ko. Dafa nekk loo xamante ni adduna bi yëpp xam nañ ne liñ ko teg lépp tooñ la, tooñ boo xamante ni wallahi man démb dama rus, dama rus ñi ma jiite. Barki Yàlla dama bég ci moom, mais rus ñi ma jiite.
Te Sonko la àndal, Sonko daal comme joxoñ rek moom ñoo ngi ci moom. Sonko, man Sonko la àndal tey, moom la àndal suba. Moom sama famille sax, waa kër ñëpp mooy àndal. Waaw, Sonko rek, waaw.
Ah, mais Sonko ñu bëri lañu jàpp ni day waxee comme quoi que ni bu dul moom, moom kese lay doon. Moom nee na li koy intéressé dëgg-dëgg mooy projet bi, ku ko mënti porté te nga bokk si ñoom mën na la jàppale.
Ah, loolu maam ñi gàtt xalaat ñooy wax loolu, waaye Sonko moom boppam baax na. Sonko moom xam ne li muy def moom, li mu wax rek leer na. Moom bu demul dana am ko dem. Sonko la ñuy déglu ñu.
Waaw, mais loolu rek lañ mënoon a waxee, ndax mën a nga ndax tey bu fekkoon ne dañu noon nangam la, fu ñu jaarale Sonko rek lañ koy jaarale. Buñ noon tey seen plan B nangam la, konoon dañ koy, ndaxte ñoom defeetuñu xam-xam, maa tey lañ doon defee, te ba tey ji si maa tey boobu lañ nekk. Konoon tey buñ noon yow yaay sunu plan A, yaay sunu plan B, dañuy ñëw jàpp la rek. Waaw, ndax dañuy fexe ba nga romb fii laal benn kaas, borom kaas bi dina la ni ñu jàpp la yóbbu tëj.
Waaw, waaye loolu maanaam jaam ak dogal, Yàlla mooy dogal. Yaa ngi xañ na nii la ko Yàlla tuddee woon, waaye essentiel moom ci moom suñu ànd ak moom nañ samp kenn jiite ànd ñëpp ànd ak moom rek. Waaw, moom la ñuy déglu.
Mais comme mu mel ne loxo Sonko génnul ci élection yi, du génn ci élection yi.
Déedéet, Sonko bu demul kenn du dem. Sonko kay bu demul kenn du dem. Waaw, Sonko rek.
Moom même bu demul, ñu muy àndal bokk nañ ci. Xam nga lu ma la su ko defee, ku ko bëgg a wotal mu wotal kooku ku mu samp. Xam nga lu ma la man noonu laa gisee mbir mi daal, pour population bi am jàmm, loolu la.
100 at ci kanam, Yàlla mu ñu tam xam na ne bu génn Yàlla na yéex, mais fii ba 100 at ci kanam Sonko, bépp élection bu am Sonko dina ci feeñ. Loolu mënatul a ñàkk. Sonko xas na nekk ci Sénégal, dootul fay ba 100 ans, te gëm naa ne sax dina romb 100 ans. Sonko mu nekk fi, mu ñàkk fee nekk, Sonko moom bépp élection bi, waxuma la élection, mais lépp lu am Sénégal lu am solo, loxo Sonko dina du fa jóg.
Sonko dina fi feeñ.
Bassirou Diomaye Faye, te pare nga pour voter Bassirou Diomaye?
Waaw, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Waaw, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, waaw.
Bu dee Habib Sy nag?
Bu dee Habib Sy, ñu ànd ak moom rek, ku mu wax rek Sonko kay, ku mu wax rek. Ñun ñëpp benn, 6 ak 9 la rek, 6 ak 9 ak 8, 6 ak 9 la ak 8.
Non, ñu ngi koy xaar. Waaw, moom lépp lu mu ñu wax rek ñu ngi koy xaar. Lu mu ñu waxagul sax ñu ngi koy xaar, macha Allah. Lépp lu mu wax ne lii moom dina ñëw, ñu ngi koy xaar.
Waaw, seetaan naa ko, je l'ai vu, seetaan naa ko, ouais. Waaw, c'était bien, on apprécie, tout le monde l'apprécie ak yooyu daal, xam nga rek. Franchement, entre nous, dëkk bi moom, on veut que la paix, jàmm lañ si bëgg daal, xam nga rek, jàmm.
Mais aussi leeral na question plan A, plan B. Nee na moom bu mënul dem, day pare pour gunge ki nga xamante ni moo mën a dem te bokk si ñoom.
Ah waaw, loolu si xalaatam la, ci gis-gisam la rek. Am na ci plein droit, xam nga, ci am na ci plein droit. Ah waaw, mais am na ci plein droit, am na plein droit jàppale ku ko neex, kooku kenn du ko ci blâmer daal, xam nga rek.
Waaw, non, politique, xam nga loolu yëpp yaakaar na man ci cadre politique laa koy teg. Kenn ku nekk moom du wax sa stratégie. Damaa jàpp ne daal kenn ku nekk da ngay xool ni ngay defe daal, maanaam fi ngay jaar ba duñ la mën a téye, parce que diw kese la mbaa du doon dara. Yaakaaroon man ba ma koy dégg itam gëmoon naa ne stratégie la, mais bu dee noonu jàll na, bu dee am na ku jàll daal, alhamdulilah.
Kon yow gëmoo woon ñi doon wax naan Sonko Sonko kase kase, gëmoon woon ni parti bi taxawaay boobu lay am?
Non, yaakaaruma ko woon nag, wax dëgg fa Yàlla, parce que parti warta doon kenn nit. Normalement ak lu mu bon bon war na am relais quoi, koo xam ne bu dul kii dikkale. Mais itam comme ni ma la waxee rek, comme xam naa moo ñoom fu ñu toll woon noonu lañ mënoon a waxee daal, jàpp naa ko daal.
Pour pièce gars yi daal.
Voilà, justement, yaakaar naa daal loolu moo na kii.
Mais ni mu njuyee gars yi ni noo ko gisee, ni mu leen njuyee nii?
Maa gën leen a baax bopp rek, affaire bi fii la, waaw.
Ñu bari dañoo wax naan Sonko mënul politique.
Non, mën na politique, affaire bi fii la, affaire bi xel la rek. Mais Sonko boo gisee fi mu jaar yëpp, ah, at mu teg ko lépp ci yoon, Yàlla du ko seetaan quoi.
Mais Bassirou Diomaye Faye njuy na gars yi.
Non, lépp nag ci lépp liggéey Sonko la rek, lépp liggéey Sonko la rek.
Mais Bassirou Diomaye Faye jàll na, noo ko gisee?
Waaw, ñu ngi koy ñaanal comme ni ñu ñaanal yëpp, mais ñu ngi koy ñaanal itam fi mu nekk Yàlla teggi ko fa, bu dee li gën ci moom te gën ci Sénégal, mu jóge ci palais de justice jëm ci palais présidentiel. Waaw, loolu.
Yaa ngi koy ñaanal wala?
Waaw, maa ngi koy ñaan kay.
Ban affaire séeréer?
Non, du question séeréer ak pël sax, mais comme li ma la wax nii rek, bu fekkee ne moo gën ci Sénégal, yal na ko Yàlla def, incha Allah.
Bassirou Diomaye Faye wala Habib Sy wala dara, est-ce que jàpp nga ni sénégalais yi dinañ ko xoolee bëtu Sonko?
Da nga xam ne xëy na boo dee mën naa moom war naa mën a yor réew mi, réew mi moo wërsëgam la. Kon ñun ñëpp d'accord nañ ci moom mu yor réew mi. Man boog man d'accord naa ci mu yor réew mi, ndax réew mi képp koo xam ne yaa ngi koy ko mën a yor it, dañoo bëgg rek nga jëmale ko ca kanam. Loolu rek la affaire bi moom, noonu la.
Mais ñi wax naan Sonko fu ñu joxoñ foofu lañ jëm, ndax bokk nga ci sénégalais yooyu?
Waaw, Sonko xam nga man joxoñu ma, xaw ma fu muy joxoñ jëmale wala liikiti laa, ndax du ma politicien. Waaye daal li wér te wóor mooy réew mi daal nun noo ko bokk, noo bokk ndey ak baay, jàmm rek lañ ci bëgg.